Ñu partagé ko. Ñu yaatal ko mu yaatu. Live visibility restriction for 10 minutes. Why? Not eligible for recommendation restriction. Alors, warning. Donc, pause. Pause, ok. Lu tax, pourquoi TikTok? Il y a des soucis apparemment au niveau de TikTok. Oh là là. Alors, bon, je suis avec les gens de YouTube, je pense, je sais pas, TikTok, le live a été arrêté pour, je sais pas, 10 minutes. Ils m'ont mis warning, je sais pas qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce que j'ai fait. Ok. Je ne sais pas qu'est-ce qui se passe ci TikTok. Bañu ah, ça peut être lié à ok, je peux comprendre peut-être, je ne sais pas, je le pense. Ok, un peu de patience, ñu régler le problème sur TikTok. Partagez en attendant qu'on ñu mën a démarrer le live et puis je vais vous larguer donc des. C'est bon, je pense, hein, non, TikTok, je pense que c'est bon là. Hein. Mais warning, hein, bon, TikTok, dañ ko tëj là pour. Je comprends pas. Bon, on continue sur. Ils ont arrêté le machin sur live visibility restriction for 10 minutes because your live is not eligible for recommendation for the content with quality. Ok, bon, ok. La qualité de l'image, patati patata, ça c'est ok. Alors, je sais pas, ça commence? Ah bon, oui, peut-être, oui. Oui, c'était lié peut-être, je sais pas. Ok, bon, c'est bon maintenant sur TikTok et puis c'est bon sur. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waa YouTube, waa YouTube, waa TikTok, on vous salue, on vous dit coucou yéen ñëpp, donc ñu ngi leen di ziar. Alors, comment je peux partager donc le bon, je sais pas, tant pis, et puis voilà quoi. Kon yéen waa TikTok, yéen waa YouTube, nekkuma Facebook tey, TikTok, YouTube, ku ko mën a partager ci Facebook bi, ñu xam ne ñoo ngi fii tey ci ñaari plateforme yi, parce que Facebook dañu bari ay camlangal, dañu bari ay voilà quoi, yéen a ma gën a xam. Donc man dama tàyyi ci bés bouton fii, génne fee, ruq-ruqaat yi, au ma jot boobu, et puis voilà quoi, j'ai pas que ça à faire. Donc voilà, donc je suis sur TikTok pour l'instant et puis sur YouTube. TikTok donc Akhenaton, Avec donc Macky Sall bi ñu yenn ci kaw mu téye balance bi, foofu la Akhenaton nekk, ak TikTok bi nga xam ak YouTube bi nga xam ne mooy les activistes sénégalais TV l'officiel sur YouTube. Ngeen ko toppee di ngeen gis le logo, loxo buy tàkk bi taxaw en rouge jaune, donc le logo des activistes di ngeen ko gis. Ngeen partagé ko ci seen Facebook yi, comme ça ñi ñuy tàmm seetaan ci Facebook bi ñu xam ne nekkuñu fa bi yoon, tey ñu ngi fi. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. C'est bon, TikTok, on t'entend. Ok, bon, bah, parfait. Dañ ko suspendre tout à l'heure pour des questions que je ne sais pas d'ailleurs. Mais bon, voilà quoi, ça c'est des choses que moi je ne maîtrise pas, je ne peux pas tout savoir. Et puis voilà quoi, je sais au mieux de vous servir loyalement et puis de façon honnête avec les outils dont on dispose aujourd'hui. Mais bon, comme vous savez, hein, on n'est pas maître dans l'art en tout. Il y a des choses qu'on maîtrise, il y a des choses qu'on ne maîtrise pas. C'est comme ça, c'est la vie. Alors tey ñu war a waxtaane xew-xewu réew mi comme ni ñu ko defee saa su ne. Saa su ma leen woowee ñu daje fii rek, Sénégal la ñuy waxtaane, li fi xew, li fi ay di jàmbat, ñu war koo pelloo, war koo waxtaane, war cee indi xalaat. Dinañ waxtaan ci li nga xam ne moom la ñu bokk muy réew mi ak xew-xew yi fi am. Dinañ waxtaan ci kaawu Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko spécifiquement, ak pexe yi Macky Sall teg te ma junjoon leen ko fan yi weesu ne leen dañ ko bëgg a génne Sénégal, fi ñu bëgg a jaar. Ma wax ko à chaque fois su ma waxee jalu muus lay doon. Am na ñoo xam ne oui, dañu naan waxul dëgg, waxul dëgg, mais waxuma pour wax dëgg. Man waxuma pour mu nekk dëgg ou mu ñàkk a nekk dëgg. Utuma ñu ma gëm, waxuma pour nit ñi gëm ma, damay wax pour nit ñi xam. Li ma seq ak yéen du gëm-gëm, li ma seq ak yéen mooy xam-xam. Loolu dama bëgg mu dugg ci bopp nit ñëpp. Am na sànq ku ñëw ci live bi ne oui, damay dem désabonné wu sa page Facebook. Loo ciy wax? Man mii ku ñëw sama Facebook abonné te yëguma la, ngay bëgg a désabonné wu di ko di ma tàggum pour ma yëg la. Ma ne ko tu peux te désabonner, mais évite quand même de crotter sur ma page. Vas-y tranquillement sans crotter. Voilà, demal, mais nag bul day ci page bi. Ba ngay dugg yëguma la, lu tax booy génn ngay tàggatu? Defuma live, wootewuma pour am ay vues, wootewuma pour am ay abonné. Est-ce que leer na loolu? Yow mi nekk sama miiru Facebook, li ma fay wax neexul la ba nga naan maa ngi dem damay désabonné wu, mais demal. Boo demul tam dama lay génne, parce que soxlawuma ay làppato, ay nit laa soxla. Man am benn nit bu may déglu bu nekk nit njaay, benn nit bu may déglu moo ma gënal milliard ay dof. Man je ne suis pas comme les autres hein, qui dañuy xëy di live di xool fu ngelaw li féete, fu gaa yi nekk, làppato yi fu ñuy tàccoo ñu dem dugg fa, lan moo neex gaa yi nañ wax loolu comme ça ñuy tàccu. Je ne suis pas de ce genre. Je ne cherche pas à vous plaire parce que je ne vous connais pas et vous ne me connaissez pas. Xaw ma leen, xamu leen ma, utuma ay yaama neex ak yaama ay ndey dikke ak ñu may pellool ak ñu may bokk daayira ki ay groupe. Ça ne m'intéresse pas. Loolu taxuma jóg. Damay xam di teg di wax ci kaw taabal ji, ku bëgg jël, ku bëggul baax. Ay xel laa leen di sànni. Gis nga ne hélicoptère bi, yéen waa TikTok, damaa commandé ay xel yu bees tàq. Maa ngi ko commandé Amérique ci dëkku Mark Zuckerberg mi moom Facebook ak Chine. Bi ma ko commandé mu yóbbu ko Chine ne xel yi nga bëgg, man Mark Zuckerberg mënuma koo defar. Am naa xam-xam lool, maa moom TikTok, maa moom Facebook, maa moom WhatsApp, maa moom Instagram. Waaye nag xel yi ma commandé ne pour làppato sénégalais la, yooyu xel sama machine yi mënuñu ko defar. Xaaral ma passé commande waa TikTok Chine, muy commande baa nga Chine, pour que su xel yi ñëwee ma largué leen ko. Parce que yéen même su ma leen jox xel yi du ma leen laal, damay taxaw ca kaw hélicoptère laay jël duy ko ak ay xel yu bees tàq, largué leen ko, sànni leen ko, du ma leen jege. Su ma leen di jege ngeen may yàq. Damay taxaw ci kaw jaww ji sànni leen ko hélicoptère. Largage de cerveau, cerveau yoo xam ne dañ ko formaté ba mu baax, bu ñu dégg àdduna, yoo xam ne du ay làppate yu topp ay sëriñ ki di tëflee ko ñaan ak papito kora dem na, yàlla na ko yàlla na ko yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi, nañ jàng ay kaamil alxuraan. Seen xel yu ràgg yu bon yooyu nga xam ne amul njëriñ, ku dee rek ngeen di ñaan jàngi kaamil ko yu kenn xamul te toju leen fenn. Xel yooyu laay génne ci yéen, utal leen ay xel yu sophistiqué, xel yu chinois ki américain nga xam ñoom dañuy tabax, borom maam yu baax yi. Seen xel yooyu laay commandé Chine, ay conteneur laa ci commandé ñëw largué leen ko, parce que du ngeen ay nit. C'est triste, c'est dur à entendre, mais c'est la vérité. Plan Marshall, largage de cerveau laa leen def, largage de cerveau, plan Marshall. Français yi dañ leen a jox ay alal, Plan Marshall, yéen làppato sénégalais yi, seen plan Marshall ay du ma leen jox xaalis parce que da ngeen koy nappaaje ji ay jeeg, ay caga ngeen, jigéen rek ngeen bëgg koo jox xaalis mu takk benn, ñaar, ñett, ñeent bay taaral jigéen ak jur pot pot. Damay dem Chine jël alal gi jëndee ko ay xel, xel yuy xel yi def ko ci ay conteneur ñëw ba Sénégal. Non, damay dem Cap-Vert laa koy wàcce parce que Cap-Vert ñoo leen gën a nekk ay nit, fa laa koy stocké di ko def ci ay hélicoptère ñëw tiim Sénégal di leen ko largué. Jël leen acca parce que du ngeen ay nit. Bu laal suñ sëriñ si waaw ñooy régulateurs sociaux yi. Yéen a ngi dee ci géej gi, ay Papito Karaake, ay seen taalibe Muntaxa yi rek dee ci géej gi, jën yi lekk. Ana Muntaxa Mbàkke du yëngu de, waaye bu amee ku dee Turquie mu jóg, su amee su Maroc yëngee mu jóg, su Turquie yëngee mu jóg, feneen mu yëg. Waaye Sénégal yéen bu ngeen di dee, Muntaxa Mbàkke du bouger, maître Mbaye Sy Mansour, seen yàlla yi kenn du yëngu parce que du ngeen ay nit. Naan waaw Papito Kara, Papito Kara dafa dee ci géej gi, dafa dee ci géej gi, jën yi lekk ko comme ay moromam yu bari yu dee ci géej gi. Moo mujjee dee, bés bu nekk nit ñaa ngi dee di, mais bés bu nekk mu mel nag ku ki dee ku bees la. Ngeen taxaw di bëtt seen i bët, seen saytaane yooyu, nañ ko jàngal ay kaamil, nañ ko fi daaw, nañ ko lii, nañ seen yëfu tappale yooyu. Nekku leen ci diine, gëmu leen yàlla, ay tappalekat ngeen. Moo tax yàlla yónnee leen Macky Sall mu di leen mbugal parce que du ngeen ay nit, ay nafeq ngeen ak ay tappalekat. Nappaaje rek paay koo ci jox 1 million mu dem takki jabar, nappaaje jur ci kër gi ba mu fees, dem takki beneen jabar, doom yi mag yi mu ne leen yor leen kër gi, di leen joxe dépense bi, di leen joxe ceeb bi. Ma ngay nappaaje de moom paa bi nappaaje rek jur ba mu fees taxaw fee. Booy yi tamit ku nekk naan dañoo bëgg a tekki. Ousmane Sonko jóg sacrifié wu bàyyi place la liggéeyukaayam, ay avantage am, këram ak jabaram, mu sacrifié addunaam yëpp pour bëgg leen a toppatoo. Ngeen seetaan ko toog seen kër yi di màggal ak gàmmoo ko naan da ngeen di jël gaal gi léegi da ngeen di daw. Fu ngeen daw jëm? Fan ngeen daw jëm? Yéen a ko doon wax boo ko laalee, boo ko laalee. Papito Kara moo doon def revue de presse bi, Papito mii dee moo doon def revue de presse bi. Jàpp nañ ko ci kaso bi, def na revue de jàpp ko ci kaso bi. Jàmbaar, jàmbaar la, mi ngi doon xeex, jàmbaar dëgg la, mais jàmbaar du daw. Fu mu jëm? Fan la jëm? Lu mu doon daw? Man li ngeen di xalaat man xalaatu bu ko de ay bët, ay bët di jooy, ay yàlla na ko yàlla kër kër, gis nga yooyu man newuma ci. Man deew Papito Kara gi damaa am lu ma ciy jàngat. Man li ngeen ciy jàngat yéen, man jàngatuma ci loolu. Man maa ngeen bokkuñu xalaat parce que Papito moo di moo bees la tey de. Tey Papito ngeen xewle ko comme yéen, comme ay géwël ñoom mbay peex fu ñu toggooy laax wala fu dëj am ngeen yow seen làmmiñ mbelalalal inna lillahi yàlla na ko yàlla. Kenn ku nekk te ma réew moo xam ne ku dee baax. Fi mu toll nii Macky Sall mi ñu yàq ni bu deewoon bu subaa yàlla na ko yàlla yërëm, ndeysaan, ay waay Macky dee na waay dooy weraani. Du ngeen ay nit, seytaane ngeen, ku dee rek baax. Man nekkuma ci loolu. Papito jàmbaar la, li mu mën ci xeex bi def na ko, waaye dem na ba yàgg gëmatul xeex bi, moo damay génn dëkk bi. Diggante bi mu xeexee ñu jàpp ko mu génn kaso takk fi jabar di revue de presse ba yàgg xelam dem ci ne man fii waratuma fekk toog, damaa war a daw dem. Foofu lay taxaw. Lan moo ko war a mën a pousser moom Papito Kara mu ne day dem? Te du moom, dama koo jël moom comme exemple parce que moo xew, gis naa ci suba ba léegi ci moom ngeen di wax. Kon tey moom moo xew lañ ma teg ko ci kaw taabal ci ma nga barsàq, ci géej gi la dee, ci liñ wax, dara wóoruma ci, mais dégg naa ñu di ko wax. Mais ndeyam dafa war a am jàngat. Dee nit bu dee dañuy fa am lu ñu war a jàng, waaye du bëtt ay bët di jooyee ko ay yàlla na ko yàlla na ko ay jàngi kaamil rek seen yëfu tappale yooyu. Jàng leen milliard de kaamil, yàlla du leen wuyu. Naan leen géej gi, yàlla du yëngu. Ñaan leen yàlla milliard de fois, du leen may 10 francs Mali. Yéen sénégalais yi, man maa leen ko wax, samay wax jàllu muus la parce que li ngeen war a def ngeen deful. Ah bon, vous ne m'entendez pas? Comment ça se fait que vous m'entendez pas waa YouTube? Am na ku ne vous ne m'entendez pas. Écoutez hein. Saaga yi ngeen may saaga, li ngeen may wax yépp safuma. Li ma leen di sëf di leen ko wax, dëgg yi ma leen di wax diis na diis goo xam ne saaga dong ngeen ma mën a delloo. Moo tax mënuma dégg seen saaga yi, seen yërmande yeeg seen xol yi tooy yeeg seen esprit làppato yi. Man yàlla dafa maa yëkkati ma tiim loolu. Man sama xol bi du tooy, ndax lu ki nekk dafa am lu ma ciy jàmbat. Lii tooyal sama xel mooy doomeraam ji nekk ci réew mi di Macky Sall di leen sëf loo xam ne bés bu nekk ngeen ciy dee te mën leen a taxaw jaamaarloo ak man. Man sama xol bi lool foofu laa nekk. Man nekkuma ci ku ñuy suulee kuy dee ci géej gi, sama yoon nekku ci.
Ne woon naa leen di ngeen xeex par force, ngeen lànk du ngeen xeex. Léegi da ngeen daw ci géej gi, daw ci géej gi taxul nga mucc. Boo demoon ba àgg Espagne, dañ lay takkaat delloo la Sénégal. Boo àggul Espagne, ci géej gi ngay lekk, requin yi war na la lekk la. Da nga doon daw dee, da nga doon daw misère, ci géej gi ngay dee. Li nga doon daw moo lay rey. Di ngeen ko dégg par force, du wax gi du neex. Par force di ngeen xeex, man maa leen ko wax. Force doole mbaam ngeen di xeex. Di ngeen a bëgg ku leen di wax lu leen neex. May mel na Sénégal yëpp, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm, bët samay bët di jooy, ina xaaral ma dem jàpp julli, dañ ko ñaanal. Yàlla du nangu seen dara. Ay mboqot ngeen, ay yaafus ngeen, gëmu leen ko sax. Muntaxa Mbàkke ngeen gëm ki Mbay Si Mansour, ay karaaki, ay yu kenn xamul, ci yooyu ngeen di dund ba dee. Nanguwu leen jóg futteeku xeex comme ni seen morom yi français yi xeexee, japonais yi xeexee ko, chinois yi xeexee ko, américains yi xeexee ko, reyante ngi leen doon jaay doole ban dund. Ngeen lànk du ngeen ko def, ay làppata ngeen. Ngeen nag kenn du leen ko wax. Ngeen ne Akhenaton du ko wax. Li ngeen di def ngeen ne kenn du ko wax mooy ak naafiq. Kenn ku nekk toog sa morom, kenn amul fit jóg taxaw xeex ak Macky Sall. Léegi da ngeen di jël ay gaal di daw. Mais bu ngeen dawee ba dee ci géej gi, man ku mel ne man ab patriote la. Xam nga ñan laa gëm? Xale yi doon xeex mois de mars ba dee tëdd ci bàmmeel yi, man ñooñu laay jooy. Mais yambar mu jóg solo ay daal di dugg ci gaal di daw, boo dee dama naan sama yoon wu ci. Man kuy daw waxuma ak moom, kuy toog di résister di xeex laa gëm man ba dee. Boo waree dee nga dee ci honneur ak ci dignité. Waaye ana diw, ñu ne dee na, fu mu dee? Da doon daw ci gaal gi la duggoon di daw ba dee. Kooku défaillant la, défaillant la. On est en guerre contre Macky Sall. Dañu nekk ci xeex ak Macky Sall, on est en guerre. Lu yu la jeunesse sénégalaise ñu téye Ousmane Sonko di ko jaay doole, wér-gu-yaram moom di ko pamti pamte, ngeen naan da ngeen di daw. Ngeen na ay gor ngeen. Yéen ñi daw, yéen fi taxawoon naan ko Ousmane yawa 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 yawa, yaa am doole, boo ko laalee, boo ko laalee, Ousmane yaa bari doole, Sonko doole. Ousmane Sonko ne leen man sama doole yéen la, askan wi. Man uma benn doole, lépp lu ma am ci doole yéen askan wi la, te yéen laa yaakaar. Macky ne ko càpp def ci kaso bi, muy grève de la faim ba wér-gu-yaramam yëpp yàqu. Génnu leen reyante ndeyu Macky Sall, réew mi tàkk, ngeen libéré Ousmane Sonko, ngeen jël ay gal daw. Ay lâche ngeen, ay traître ngeen, maa ko wax. Vous êtes des lâches. Mourez en océan, que les poissons vous mangent. Lâche que vous êtes. Maa ko wax, ay warkat ngeen. Ngeen ne kenn du ko wax, maa koy wax man. Am ngeen yéen ngor, am ngeen ngor bu toll ne ngeen xam ne Ousmane mi ngi ci loxo Macky Sall, mën na ko rey saa su ne. Yow mi àndoon nag moom naan ko yow a yow a, nga dugal ko ba mu dugg, nga dugg ci gaal gi ne mes na ko Ousmane yaa xam, débrouille-toi, man dem naa sama yoon, damay fexe ba mucc, man rëcc. Yéenay mbaam, yéenay mbaam dëgg dëgg dëgg. Yi léegi yéenay toog fii nag naan papitocratie, ma xuraja Samba Demba Xujja fee ma Paate Njaay dafa dee ci géej gi, kër kër. Mais di ngeen dee ci géej gi, dee leen ci géej gi yëpp. Képp ku jël gaal gi, Yàlla na nga dee ci géej gi. Képp ku jël gaal gi di daw, doo gor, ab jaam nga, te Yàlla na nga dee ci géej gi rek ay lekk la. Yàlla bu la kenn suul, maa ko ñaan. Te man sama ñaan bokkul ak seen ñaan, parce que ay traître ngeen, ay lâche ngeen, maa ko wax. Ku xool Ousmane Sonko, li mu daj ci réew mi, li mu yéene réew mi, liñ ko sëf, nga am xol yow na yaa ngi jël gaal gi di daw bàyyi fi Ousmane Sonko, doomeram la. Dee ci géej moo li gën a sedd ci yow, maa ko wax. Ku wax ji neexul nga dem sa yoon, neexaluma kenn de, woo ma leen fii pour ay vieux ay followers de. Ku góogul a déglu nga dem sa yoon. Man da ngeen may déglu par force, ndax li ngeen di dégg fii du ngeen ko dégg fenn. Par force ngeen may déglu, doole mbaam, neexaluma kenn. Boo ma dégluwul fii, dégg ma déglu ki sa suufu lal. Par force nga may déglu sama dëgg yi may wax, mais mënta romb, mënta romb ay nopp. Ay warkat ngeen, mais da ngeen koo namp ci seen maam yi ngeen ko jëlee. Da ngeen a yàgg seen maam dañu yàgg a war Sénégal, moo tax dëkk warkat la. Ousmane Sonko xamul loolu, moo tax kenn ba mu taxawee ne Sénégalais yéen laa jox seen bopp, ma live na ko juum nga de. Sénégalais yii nga dénk sa bopp Ousmane Sonko, xamoo leen, maa leen xam, danga maa waroon a laaj. Billahi ba ma laajoon doon dénk seen bopp, ñoo jël gaal gi daw. Lu ngeen di daw? Lan ngeen di daw? Bon, toi, wis là, attends, je vais t'enlever ici, dévisse-le.
May wax samay wax, nga may wax ay yenn wax, donc je te mets dehors comme ça tu vas plus parler. Voilà. Ku fi wax loo xam ne bokkul ci li may wax, je te fous dehors. Il faut pas venir dans chez moi et crotter partout là, il faut arrêter ça. Non, man Mbacké Diop, wallahi azim, nee na plus de 100 000 millions de personnes vous suivent, vous écoutent. Mais man ku Yàlla dimbali may lam xel def ci sa xol bi dëgg, samay wax duma la neexal pour nga déglu ma. Par force di nga ma déglu. Bu fekkante ne am nga mayu Yàlla bu may la xel, muy xel li laa wax de, waxuma xelum làppatoo kuy gëm ay sëriñ ak yooyu, kuy ko xam ne amulum xel dafa joxe boppam. Ku téye boppam, téye am xelam, xelam di xel li mu war a xel li, mu gëm Yàlla, ragal Yàlla, bëgg réew mi, man samay wax di nga ko déglu par force, mu neex la mu naqari la. Tiitaruwuma, mais dama koy wax ca kaw ñëpp dégg. Moo tax man du ma fi nekk naan ñëw leen nag ay ut ay abonné. Ah ah, wax rek pare ci sànni, ku bëgg jël, du ma ci sonn. Bu ngeen dee ay jaam ak i warkat, man bokkuma ci. Sama ven yi, deret ji, man deretu gor laa yor, as gor laa, deretu gor laa yore, man moom laa namp ci sama ndey ak sama baay. Du ma war Ousmane Sonko mukk di daw. Balu kanam, balu fetal boo ma dóor ci bopp moo ma gënal balu fetal bu ma jot ci sama ndigg ginnaaw gi, ndax balu fetal ci ginnaaw mooy yambar muy daw, waaye balu fetal ci kanamu bopp mooy ku taxaw góoru Yàlla di xeex ba daanu. Xale yi tëdd ci armeel yi Sénégal yi dee ba ñu commencé xeex ba léegi, xale yi ci dee ñooñu ñooy sama ay héros, man ñooñu laa gëm, mais pas yambar yi jël gaal gi di daw. Du ma ci ñaanal kenn. Seen yaram yi du daw. Li Ousmane Sonko daj ci réew mi ngir ngeen baax yéen, Ousmane Yàlla dimbali na ko. Su ko neexoon tey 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 mu nekk milliardaire comme ñëpp, ay Mamour Diallo ki, ay Amadou Ba, Julde Ba milliardaire, ay ñi nekk impôt domaine ñëpp ay milliardaire. Ousmane leen dàq liggéey. Su ko neexoon tey nekk multimilliardaire, mu xañ lépp boppam ngir lan? Ngir yéen ngeen wëlbati ko di ko war, jël ay gaal di daw. Nga ne patriote nga, doo rus. Ana patriote ak daw? Ana patriote ak jël gaal? Waaye yéen a bon waay, yéen a bon. Man li ma gëm laa leen wax, duma leen nax pour ngeen may topp di ma déglu, parce que di ma topp ak di ma déglu amaluma njariñ. Man ngeen ma di ma topp di ma déglu, yéen ñi may déglu la amal njariñ. Awma lu may wax loo xam ne ci sama bopp lay dellu, bëgguma dara, utuma dara, lu Sénégal baax ñu bokk. Kon li may wax seen njariñ la yéen, mais du sama njariñ man. Moo tax ku ma topp ak ku ma toppul sama yoon nekku ci, ku may saaga ku ma dul saaga, ku ma ci gis nga di ma saaga ma génn la teg la fee, dootoo ma dégg. Mais ku ma bëgg a déglu moom di nga yaru te am teggin, di wax ak man ci yar ak teggin ak di ma déglu. Waaye boo ci dugalee saaga ak wax loo xam ne bokkul ak li may wax ci sama biir wax, ngay ruubee indi leneen, dama lay ceppet ne weteñ teg la fee. Xam ngeen luy weteñ? Dama lay ceppet ne weteñ teg fee. Bu nit dee mu mel ne Sénégal nit mosu fee dee. Ku nekk nag seytaane yi nag ndeysaan la Oustaz Seck waxoon caga ji, kenn ku nekk ah nga nangoo ne ana Paate Xujja ak diw Papito Kara moo wàññi ko, ah kon de nañ dem ca njaal ma maquillage poudre caga jaag ñëpp dal kenn ku ne ndeysaan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ay ka baaxoon ndeysaan, ay waay Yàlla nañu Yàlla taas ci leeram. Gan leer di ngeen a xam luy leer yéen, di ngeen a xam luy leer bay taas la mooy taas ci leer yéen, da ngeen a xam luy leer. Ku dee xamu leen fu mu féete ngeen wax taas ci leer, da ngeen a xam luy leer, luy leer ba ngeen ciy taas ak taasat nii rek ngeen mën ay làppatu. Fu ngeen fekk bool jàmbur compate ca ndawal la, fu ngeen fekk ci luy baax ngeen mos ca ñeex ma taas coppati rek yëfu jàmbur ak ngeen la ma Yàlla taas taas ci leeram ak ci barkeem. Da ngeen a xam ko am barke ko am leer. Dama leen di laaj. Papito, il a commencé le travail, il a lutté avec nous, il a été en prison, il a payé un lourd tribut, il a souffert dans la résistance. Mais comme koy defal li mu doon def, defaluma ko, defalu na ko, boppam la ko doon defal ak réew mi. Ousmane Sonko mi li muy def ku koy defal, boppam la koy defal ak réew mi. Kon lu tax ñu toog yaakaar na Papito Kara, dégg nga maam, léegi li lam doon liggéey yëpp yàq na ko, parce que yàq gi mu ko yàq mooy ba mu toogee ba gis na moom dafa war a génn réew mi. Mais Papito Kara dafa abandonné xeex bi, dafa bàyyi xeex bi.
Dafa daw ne man damay dem, xeexatuma, maa ngi dem sama yoon, bàyyi naa xeex bi. Ousmane, bàyyi naa la xeex bi. Yéen waa Pastef, bàyyi naa leen xeex bi. Yéen patriotes yi, bàyyi nañ leen xeex bi. Na leen Macky Sall rey, ñun dem nañ suñu yoon. On se sauve, c'est le sauve qui peut. Papito Kara loolu la ñu jaay, deeyam gi loolu la wane. Kenn ci yéen yëgul woon na daw na. Bi mu dee ngeen koy soog a xam lu tax muy daw. Lii may wax nii, bala mu gënoon a neex tey mu ñàkk muy dund moom, mu fekk muy dégg sama wax ji, mu ñàkk a dee, mu nekk Espagne, ñu ne ma Papito Kara daw na, ma nga Espagne. Ci la sama wax ji doon gën a neexee, ndax am na loo xam ne mënu ma ko wax ndax dee na. Bala mu doon neex dëgg dëgg dëgg, ñu ne ma Papito Kara nga Espagne di dund, may laay mu di ma dégg. Man, j'aime pas les défaillants. Mais Diop Mbacke nee na dafa daw, mais dafa daw, da doon daw pour mucc dee. Mooy li ma leen wax, ragal kaso ki Macky day léegi. Bu ngeen xeexee di ngeen dee, su ngeen xeexul di ngeen dee. Di jéem a jël gaal gi di daw Macky Sall ba dee ci géej gi, kooku mooy perte 10, perte lestig. Jóg leen xeex. Dem Espagne, Amérique, foo ci mënti yem doo tekki. Jafe-jafe ngeen di puus di dem di def yu kenn xamul. Mënu leen a tekki fenn. Li ngeen bëgg mënu leen koo am lu dul ci biir réew mi Sénégal ngeen ko mën a am. Yàlla defal na leen lépp, ngeen taxaw lank na yéen li leen Yàlla defal fas leen ko yéenee wulli ci seenum xel ak seeni fit, jóg taxaw naan Yàlla Yàlla. Lu ngeen bëgg jox leen pétrole, gaz, or, suuf su tàlli, ndox, jën, géej, jox leen. Yéen lu leen Yàlla desel? Yéen sénégalais yi ngeen ñàkk jom taxaw naan Yàlla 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 Yàlla. Bàyyi leen Yàlla, du leen defal dara. Wallahi al azim, Yàlla pare na ci yéen bu yàgg yàgg. Ñàkk jom, ñàkk jom. Yàlla may leen fit, may leen xel, def leen ay nit, jox leen ab dëkk bu barkeel, def ca lu ne, suuf sa mu def ca lu ne, géej gi mu def ca lu ne, pétrole, gaz, zircon, ñàkku leen dara lu dul ay doomeraam yu bon ñoo nekk ci bopp réew mi. Ñii ne ay sëriñ lañu, ñii ne ab njiitu ay politiciens lañu. Ngeen nekk tey jii majorité ci réew mi, 75% population sénégalaise bi amuñu 35 at. Ngeen waroon a jóg ndeyam fàq ay yat, xeex ak nday yi ñu nekk ci réew mi, gérontocratie bi, màggat yu xuddaas nga xam ne temps jigéen rek lañ fi nekk ak i jeeg di nappaaje guddeeg bëccëg. Ngeen waroon jóg fàq ak yat, duma leen ba ñuy bëgg toj seen bopp yi, jël ay kalachnikov fen seen bopp yi, rey leen ñoom ñëpp, gas benn pax suul leen ci ñoom ñëpp. Ndaw ñi ngeen jël réew mi ñu tabax ko, ngeen naan da ngeen dugg ay gaal. Fu ngeen jëm? Fan ngeen jëm? Bàyyi Ousmane Sonko ci ginnaaw, bàyyi ko ci, bàyyi ko Macky Sall daw. Ngeen ne léegi man damay toog di tàcc loolu di ñaan. Kenn laa ci dul ñaanal. Ku jël géej gi, Yàlla na nga dee ci géej gi. Te sama ñaan bokkul ak seen ñaan de. Man sama ñaan day dal. Géej gi ku ko jël, Yàlla këppal gaal gi, na ñëpp dee. Maa ko wax. Doomeraam yi ngeen doon war Ousmane Sonko, war Sénégal. Fu ngeen jëm? Man oo ma dëj de, nekkuma fi di bët sama ay bët di jooy Papito Kara, Papito déedéet. Ku dee dee nga. Man dund lay toppatoo, toppatoo wu ma ku dee. Xeex bi ñuy xeex ne ku ci dee pare nga ci, waaye na nga fexe ba dee ci dee gu rafet, dee goo xam ne ci champ de guerre bi ngay dee. Ñooñu ñooy sama ay héros. Man ñooñu laay ñaanal, ñooñu laay garder seen mémoire, ñi nga xam ne dañu xeex ak Macky Sall ba tëdd kay. Man ñooñu ñooy sama ay jàmbaar, mais pas mboqat yeeg yambar yi daw di làqatoog di jaar ci guddi geeg di jaar ci géej geeg di jël ay gaal naan Ousmane Sonko débrouille-toi. Ah Ousmane, talal sa bopp, ñun dem nañ suñu yoon, génn nañ ci, bàyyi nañ la ak Macky. Waaye ñi ñoo bon. Te ñoo da ngay daw ba Espagne ñu delloo la ci Macky Sall. Espagne yéen ñi fa nekk kenn du fa toog, yéen ñëpp la ñuy delloo. Barki démb dañu signé ay convention, ministre de l'intérieur bu Espagne ak bu Sénégal signé nañu barki démb ay accord. Yéen ñëpp takk nañ leen, xam nañ fi ngeen nekk ci Espagne. Fu ngeen dugg France, Europe, daañu leen traqué, jàpp leen, delloo leen Sénégal. Du ngeen mucc. Daw boo xam ne doo rëcc. Macky élection yi lay bàyyi mu woyof rek, mu indiwaat leen yéen ñëpp, parce que dem bi ngeen ñu dem da koo arrangé. Dem leen, dem leen. Macky Sall mi ngi fay ay nit, jaarale ko ci ministre boo xam ne naa leen jox turu ministre bi. Ñoom ñooy fay gaal yi pour ngeen dem. Ñu ci bari ñi ngi dugg ci gaal yi, fayu leen dara, parce que dafa am ministre ci Macky Sall yi yuy fay borom gaal, ñu jënd ay gaal teg ko ci géej gi pour ngeen di dem. Pour que lan? Pour électorat bi wàññeeku, xeex bi ngeen waroon a xeex ngeen bañ a xeex, pour Ousmane Sonko dee ci kaso. Moo tax Macky Sall na ndaw ñu dem. Ngeen may wax ay waxi Pape Kara dafa dee ak dafa dee. Sama yoon dafa nekk ci ku dund ku dee. Man kuy xeex laa wax.
Bloquer qui? Peux-tu bloquer Modou? Modou, c'est qui? Je vais voir qui est Modou. Je vais le chercher là. Quand je le trouve là, Modou, Modou, yow boo fi gën a tey bay ba nga xam ne bokkutoo ci live Modou, xaw ma loo def, parce que man je regarde pas les commentaires, mais maa ngi lay góorlu fi mu toll nii. Modou, boo fi waxatee benn dara rek ma yóbbu la gétt ardo TikTok. Modou, maa ngi lay avertir. Da ngeen a foog ne man damay ànd ak yéen Sénégal gépp, bu ngeen xëyee ku nekk bët ay bët, dañoo am naqar, dañoo am dëgg, diw dafa dee. Man bu nit dee dama naan lu ko rey. Man bala maa am naqar rek neex damay enquête xam li kii dee mooy kan ak lu ko rey. Ba noppi lu mu doon def ba dee. Dund dafa sacré, dund. Ñun ñu nekk di xeex di xare ak Macky Sall, moom moo dafa dee. Fu mu dee? Ñu ne ci géej gi. Fu mu doon dem? Espagne. Lu mu fa wuti? Da doon daw. Lu tax muy daw? Sénégal neexul. Lan moo tax Sénégal neexul? Macky Sall. Macky Sall moom moo jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi. Ñoom Papito Kara ñoo fa doon toog naan Sonko Sonko, patriote patriote. Papito Kara ñoom ñoo fi nekkoon du xumbal di revue de presse, def lu ne. Dëkk bi yëpp riir Ousmane Sonko. Moom Papito ko ñun ñëpp on est responsable de li dal Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ñoo fi nekkoon naan ko yewa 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 ba Macky ne ko ci def ci kaso bi bëgg ko rey. Papi ne ko e goos Ousmane, dem naa sama yoon man. Ngeen ne kooku dañ ko war a jàpp comme héros parce que dugg na kaso kër kër, mais kaso yaa ngi fees del. Kaso Sénégal yaa ngi fees del. Ñu nekk ci kaso bi ñu ci bari bu ñu génnoon dañuy xeex. Moom mu génn kaso di daw. Ngeen ne kooku dañ ko war a xawma ñu kenn xamul. Bokkuma ci. Ousmane Sonko nee na leen dem ci gaal gi du solution. Nee na leen fu ngeen jëm, réew mi lépp a ngi fi taxaw, ànd ñoo leen ñu ànd xeex dëgg taxaw, ku nekk dund. Ousmane wax na leen ko, nee na leen dem ci gaal yeeg ay Espagne ak yooyu du solution bi. Wax na dëgg, man mii loolu laa gëm. Fu ngeen jëm ngeen ne da ngeen di daw parce que égoïste, ku ci nekk sa bopp ngay jéem a rawale. Ousmane na dee, suñu yoon nekku ci, ñoo àndoon ak moom, mais metti na, dëgër na, bàyyi nañ ko fi, na dee, ñun ñoo ngi dem suñu yoon. Ngeen na ñooñu dañ leen war a nabb nabbee di leen ñaanal. Ñaanalu ma kenn. Wax ju bari jeeg ay stratégie, ay DGE ki Sénat wax na lii ak bind nañu lii ak cour de justice de la CEDEAO ki cour suprême ki tribunal d'instance Ziguinchor ki wër wër loo da ngeen di wiiri wiiri jaari ndaari. Samay wax du fanaan àll, dina guddee, mais yàgg yàgg guddi guddi day fanaani. Jalu muus la. Bu ngeen bëggee xeex di ngeen xeex ak Macky Sall, bu ngeen bañee xeex di ngeen xeex ak Macky Sall. Lii may wax ni neexul ba leen ci par force di ngeen xeex wala ngeen dee, par force ngeen di xeex. Lu ngeen bëgg, da ngeen a foog ne ñun li ñuy xeex ay caaxaan li Ousmane Sonko woo, da ngeen a foog ne lii ay pecc la ak Sonko Sonko namm naa la, Sonko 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 nam ay yéen yaa ngeen àdduna bi yëpp fecc la ak ay way. Xeex dee, ñàkk xeex dee, maa ko wax. Xeex dee, ñàkk xeex dee. Papito Kara da doon jaayu muus naan damay daw rek ci ndax man ma mën a anam dee na. Da doon daw, deewul. Lu mu doon daw dee. Dee na ko déedéet papi bul daw, daw kenn mënu koo dee, kenn mënu koo daw. Xeexal ak Macky Sall, ànd ak Ousmane Sonko li nga àndaloon, bu ko war bul dem. Nga làqatu ndànk jaay muus def affaire bawal bawal ne maa ngi dem sama yoon man Sonko, débrouille-toi Sonko, man dem naa sama yoon. Ah Macky moom da ngay ree ba son day reyaate, man daw naa. Yàlla na la foo jëm. Sonko du ku ñuy war, toogal fii yaag moom la woon démb. Pourquoi ngay dem tey? Nga dugg ci gaal gi yaakaar na da ngay dem Espagne di lekk ay di deseeru di wàjjeek di deseeru di njaax di photo di yónnee Sénégal sax ak société bu bees. Yàlla naq yàlla rek la ci biir géej gi, jën yi lekk la.
Duñ la sax suul faf, ndax boo dee Sénégal sax di nga am chance, daañu la mën a suul, sa mbokk yi xam fuñ la suul, ñu dem di la ñaanal. Mais bu la géej gi wan ne amoo armeel, kenn du la ñaanal, suuluñu la, dee gu bon ngay dee, dee ci ndox gi ni lekk la. Xale yi doon xeex mois de mars ba ñu suul leen, ñoom xam nañ seen armeel yi. Incha Allah rabbi, bu ñu jëlee réew mi, daañu leen taxaw ba ñu xam ne xeex nañu pour seen réew. Ñooñu ay patriotes lañu, ñooñu ils sont tombés, xam nga, sur le champ de l'honneur, le champ de bataille. Ñooñu ay doomi Sénégal lañu wax. Ñooñu seen armeel yi dañ koy def comme les cimetières de Arlington, les cimetières yi nga xam ne fa la ñu suul, xam nga, ceux qui sont tombés sur le champ de l'honneur de la patrie. Bokkuñu nekk les lâches yu dee ci géej gi, jën di leen lekk ndax dañuy daw. Ku daw bokku ci man, ku daw ànduma ak yow. Loo mën a def ci xeex bii ñuy xeex ak Ousmane Sonko, koo mën a doon, su ma la gisee nga naan yaa ngi daw, lâche nga. Man sama ennemi nga, sama noonu nga. Xeex bi ku ci daw rek sama noonu, képp ku ci daw rek sama noonu nga. Tu es mon ennemi. Il faut ñu xeex. Ngeen foog ne man dama nekk di xeex ci ay sentimentalisme, ci ay seen yëfu dof yi ngeen nekkee, ku dee ngeen ne baax na, bët seen i bët 3 fan, bu gannaaw subaa mu mel ne du yéen, ngeen nekkaat ca la ngeen nekkoon. Man, j'ai une clairvoyance, une claire vision, une claire audience de mon combat. Je ne suis pas dans les émotions. Il n'y a aucun événement sur Terre qui va affecter la conscience claire que j'ai de cette obligation de me battre contre cette tyrannie oligarchique satanique que dirige Macky Sall. Je ne suis pas dans le sentimentalisme. Seen yëg-yëg yi, seen yëfu seytaane naaf yàq yi ngeen nekk, nekkuma ci. Man li may xeex dama ko xam. Toog ci réew mi xeex. Ay millions yu ndaw ñoo nekk ci réew mi, xaju leen ci Macky Sall, lu ngeen di xaar. Ay millions yi Papito Kara ñoo nekk ci biir réew mi. Naan dañoo bëgg a tekki, bu ngeen bëggee tekki, fu ngeen tekkee ji? Espagne. Li nekk Sénégal dafa am Espagne. Ay njiitu Espagne ñoo baax, ñooy liggéey seen réew ba tax ngeen bëgg faa dem. Mais li am Sénégal ci suuf, am ko ci ndox, am ko ci suuf si, am ko ci géej gi, Espagne jën yi ñuy lekk Sénégal lay jóge. Mbay mu bari Espagne Sénégal lay jóge. Ñu bay ko Sénégal, def ko ci avion yi, indi ko Espagne, yóbbu ko Europe, di ko jaay ci turu labelu Espagne, fekk Sénégal lañ ko bayee. Ngeen am gaz, am pétrole, Espagne amul gaz, amul pétrole. Ngeen am or, Espagne amul or. Ngeen am ay Muntaxa ki Mbay Si Mansour, Espagne amuñu Muntaxa, amuñu Mbay Si Mansour, amuñu Ceerno mi ci kaw, amuñu Ceerno bi ci suuf. Ngeen ne yéen yéen a gën ñëpp, da ngeen am ay kilifa diine, da ngeen am ay mag ñu baax, mais terewu leen jël gaal gi di dee ci géej gi, jën di leen lekk. Ngeen ne ay nit ngeen, fu ngeen jëm? Dem gi ngeen dem ci gaal gi, Macky Sall moo ko organisé, kenn du fay. Yéen ñi dem kenn fayul. Waaw, weddi leen ma, amul kenn ku fay. Da ngay gaal dañ koy taxawal, ku bëgg dugg dem. Dafa yomb. Macky koy fay, jox ko ay ministre, ay centaine de millions lañ génne teg ko pour ñu évacuer ndaw ñëpp. Élection yi dañuy bañ ndaw ñi voté ji. Ngeen dugg ci, ngeen ne da ngeen di xeex, ngeen ne yéen ay nit ngeen, ngeen ne yéen projet bi xam ngeen mooy lan, ngeen ne yéen li Ousmane Sonko di woote dégg ngeen ko, déggu leen dara. 99% ñu topp Ousmane Sonko xamuñu li Ousmane Sonko di woote. 99% laa wax, ay làppato lañ, xamuñu li Ousmane Sonko di woote. Affaire xew-xew lañ ko jàppee ak lu xew, affaire mode la, mais xamuñu projet bi. C'est normal parce que seen xel yi ñoo nagam. Moo tax buñu tegee gaal nga dugg ci naan yaa ngi daw. Papito Kara bu xamoon li ñuy xeex na dugg ci ay gaal. Un Papito Kara li mu def ci xeex bi, dugg kaso, ñu génn ñu naan jël na gaal gi dem. Loolu moom ak ngoram moom waroon na koo jommal loolu moom. Ñu naan Papito Kara dem na Espagne, daw na. Ku des ci xeex bi, ñoom Hannibal Djim ñi nekk ci kaso beeg ñoom Fallilou Keita ak ñi nga xam ne 1500 personnes nekk ci kaso bi, moom Papito Kara ak man ak ñun ñëpp ñu waroon taxaw xeex ba ñooñu génn ak Ousmane Sonko mi ci kaso bi, ñu ne Papito Kara nga ca Espagne di lekk pomme ak banaana, moom dem na yoonam. Newoon naa leen réew mi képp ku fi def sa jëf fexeel ba mu rafet, bu rafetul même boo deewee ci sa kaw bàmmeel lay taxaw wax ko. Waxuma leen ko fi woon.
Ku fi def jëfin wu ñaaw ci sa kaw bàmmeel biñ la suulee, fa laay taxaw di wax la say jëf, nodd ko ñëpp dégg. Waxoon naa leen ko, ci laa nekk. Ay dafa dee, ku dee kenn du ko wax li. Gis ngeen seen yëfu seytaane yooyu, man Yàlla dimbali na ma ci loolu, man damay xeex. Yéen ñiy dund, yéen a ma amal njariñ. Man xeexuma pour seen ëllëg, man damay xeex pour seen àdduna baax. Yéen ñiy dund, yéen ñii donte àndu leen ak man, yéen ñi di ma déglu te àndu leen ak man di ma saaga, yéen laa gën a fonk ñi dee. Man nit bu xasee ba dee pare naa ci, amatul njariñ ak nu manti toll. Ousmane Sonko bi li ma koy fonk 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 fonk, bu deewoon tey ji, yow muy dund yaa ko ëpp njariñ ci man. Dund bokkul ak dee. Dund ci la ñuy defee lépp. Boo dee mënatoo dara. Dund moo ëpp valeur dee. Moo tax man damay toppatoo dund, dund lay toppatoo. Ku dee man pare naa ci yow, ndax dund du dara. Dee astafurlaa, dee du dara, dund mooy dara. Moo tax yow mi may déglu di dund, li may wax yëpp pour yow la. Lépp lu may wax pour sa njariñ la, yow mi dund. Su ma ko waree jëlee ci ku dee ki, dama ko fay jëlee ji indi tegal la ko pour nga dund, parce que dund moo gën a nekk farata dee. Dee du farata. Li Yàlla soxla ci jaam ñëpp, ci dund la ko soxlaa ci ñoom. Moo tax bu ñu dee, Yàlla teggi leen jëf. Yàlla kii dund lay teg jëf, kii dund lay bindal bàkkaar, kii dund lay bindal tuyaaba, kii dund lay waxal. Alxuraan ji wàcce wuñ ko pour ñu dee de, ñii dund lañ ko wàcceel. Yonent yi Yàlla yónni yëpp, yónni wu ko ñu dee, ay nit la ko yónni yu dund. Dund moo ëpp doole milliard de fois dee. Moo tax man ci dund lay sonn pour yéen ñii dund ngeen mën a dund, mais ku dee bokkatoo ci. Man toppatoowuma ay ku dee, du ma perte sama temps ci ku dee. Mais xamu leen valeur de la vie. Seen sëriñ si ngeen topp dañu leen a dëpp, dañoo jël li gën ci yéen, li gën a baax ci yéen, ñu doyadal ko, mooy dund. Dig leen li nga xam ne loolu xamuñu nu mu demee ëllëg, muy yawmal qiyaam, nga xam ne Yàlla moo ko xam. Dig leen, di leen nax ci seenug dee. Dañoo jël seenug dee, tiital leen ci dee, wax leen ay bàmmeel ak ay ñu kenn xamul lu ki nekk, ñu yóbbu seenu fit ba jël seen dund bi ñoom ne ko ci téye ko di ko dundee ci kaw nax guñ leen nax ci seeni bàmmeel yu lëndëm ak dee yuñ leen tiital, xoqate leen, xupp leen ci ak dee goo xam ne du dara. Dee moom mooy roogu génn dem fa Yàlla, yaram wu ñu suul ci ay bàmmeel, fuñ la suul baax na. Ñu tiital leen ci ba ngeen sàggane seen àdduna, ñoom ñu téye seen àdduna, tabax ay taax yu baax, di nappaaje jeeg yu xees pekk, di lekki ganaar, di naan seeni whisky ak seeni champagne, di tux seeni yamba, nappaaje seeni jeeg, di tànt seeni tànt, sol seeni gesneer, yor seeni huit bi ci 4x4, tabax seeni kër ba mu ne booy def ci ay climatiseur, maanaam tabax seen àjjana fii ci ko suuf seen sëriñ ci. Yéen nag ñu def seen àdduna bi safara, ngeen dugg ci géej gi, génn di leen lekk. Ñun ñu bëgg leen koo tabaxal pour ngeen dund, ngeen lànk na du ngeen ñu déglu. Naka ngeen di jëlee gaal di daw alors que Ousmane Sonko ngi ci kaso bi? Bu ngeen demee bàyyi Ousmane Sonko, Ousmane ku koy génne ci kaso bi? Kan mooy génne Ousmane Sonko ci kaso bi? Lii may wax yéen a ma ko gën a xam de. Li may wax nii du ma yenantu, du ma xutbu, du ma dara, du ma waliyu. Li may wax nii yéen a ma ko gën a xam, yéen ñi may waxal yépp xam ngeen li may wax dëgg la. Lan moo ma wuuteeg yéen mooy ay naafeq ngeen, ñemewu leen ko wax, ndax bu ngeen ko waxee ñu mbamb leen. Man nag ragaluma ko ma mbamb, Yàlla bu ma Yàlla mbamb, loolu rek ma ñor. Mais nit ñi seen ñu ànd ak man ak ñàkk ànd ak man laa yaamala, Yàllaa ma ko jàngal. Nee na ma looy def na nga ko def ngir man de, xool ma ci man, bu ci xool nit ñi. Bis boo ci xoolee nit ñi da nga tase ak man, ma duma la tàbbale safara. Ku dugg safara nit la fa dugal. Moo tax man lépp loolu dama koy xool sama diggante ak Yàlla. Li may wax bu dul dëgg ngeen am dëgg, weddi leen ma. Naka ngeen mën a bàyyee Ousmane Sonko fi mu toll ci grève de la faim, feebar, lekkatul, addunaam yëpp mu sacrifié ko ngir yéen Sénégal baax. Macky jaay ko doole, sëf ko ko ba ñëpp xam ne da koy jaay doole. Ngeen waroon a jëkk yéen ñëpp ñu xam ne suñu doole bu ñu ko boolee moo ëpp doole Macky Sall. Ñu dal ci kaw Macky Sall, dëgg dellu si, ngeen ne du ngeen xeex. Kenn ku ne yaa ngi rocc ko ut porox ndoll booy jaar pour dem sa yoon, sauver sa bopp pour sa njaboot. Sénégal ñoo xam nañu débrouillé wu. Ousmane Sonko na dee, suñu yoon newu ci. Waaye yéen a bon, waaye yéen a bon, yéen a bon, yéen a salte, yéen a boni jëf. Léegi bu ngeen dee ci loolu nag, ba ngeen di dem kenn yëgu, da ngeen a làqatu porox ndollu dem, war askan wi, war Sénégal, war Ousmane Sonko, war projet bi dem. Yàlla ne ne dee, Yàlla bàyyi la. Yàlla moom xam na, xam nga ñun xamuñu Papito Kara ba bi dem, ñun yëguñu ko, ba Yàlla xam na. Muy dem, Yàlla na ko déet papi bul dem de, Papi, ma yaa maa la dugaloon kaso, génn na fa. Papi, li ngay xeex mooy dëgg. Papi, taxawal, bul dem. Papi, dangaa war a bokk ci xeex bi. Moom mu ne damay dem. Yàlla ne ko baax na. Mu dugg ci géej gi, Yàlla ne ko ciix, jox ko jën yi, ne ko lekk sarax. Yéen ñi may déglu, ku dugg ci gaal gi da nga dee. Loolu moom bis na ko tey ñaan naa ko Yàlla. Ku dugg ci gaal, gaal yëppay këpp. Toog Sénégal xeex rek. Ku dugg ci gaal yi da nga dee. Loolu moom dama cee danaa ci defaat ay dog yoo xam ne danaa dugg xel walaay def ci dog yoo xam ne ku dugg ci gaal yi da nga dee, gaal yëppay këpp incha Allah rabbi. Man xam naa Yàlla ni ma ko ñaanee, xam naa fi ma ko ñaan, gaaw ma di ko ñaan, waaye lii moom dinaa ci def ay ñaan yoo xam ne ku dugg ci gaal gi naan yaa ngi génn réew mi bàyyi fi Ousmane Sonko, gaal gi dana këpp incha Allahu rabbi. Bu loolu weesoo, ma di leen yëgal ne alors c'est qui qui m'appelle, qui me laisse des messages et tout ça. Alors, je ne sais pas combien on est, combien sur YouTube actuellement, je ne sais pas. Je ne sais pas combien on est sur YouTube, je ne sais pas combien on est sur TikTok. Ñaata ñoo ñuy suivre actuellement sur YouTube, ñaata ñoo ñuy suivre actuellement sur TikTok, je ne sais pas. Alors, ok, Moustapha Wade out. Mute. Ok, 160 personnes sur TikTok, 164. Alors, je suis. Parlez-moi de damay dem ni. Ok, YouTube, on est à 427, 440. Ok. TikTok 200. Ok. Parce que je vois pas des fois, ça ne doit afficher rouge ou je sais pas. Ma di leen wax ne fan yële wax naa leen ne leen Macky Sall dafa teg benn plan pour fexe ba nu ñu génnee Ousmane Sonko Sénégal ci kaw, teg ko ci li nga xam ne mooy Ousmane xel mi dafa dem wéru. Ma di leen wax ne ñi ngi leen topp parce que ñi ngi ci seen biir. Macky Sall def na dossier médical Ousmane Sonko boo xam ne dañ ci def na Ousmane Sonko xel mi dafa dem, dafa wérul. Modou la, hein, je pense que ok, c'est bon, Modou il est bloqué, je pense maintenant. Je pense, hein, j'ai appuyé. Léegi Macky Sall chaque vendredi, il tue beaucoup de bœufs pour des sacrifices. Bon, je sais pas.
Mais li ma leen bëgg a wax te bëgg ngeen dégg ko te ngeen bàyyi ci xel mooy ngeen xam ne jóg taxaw xeex jot na. Jóg taxaw xeex ak Macky Sall jot na. Lu tax? Parce que Macky Sall defar na dossier médical bu Ousmane Sonko, monté ko, dofloo ko ne dañ ko war a yóbbu France pour hospitaliser ko ci benn centre psychiatrique. Wax naa ko fi fan yële ne ci jabari Ousmane Sonko yi ci lañ bëgg a jaar, kenn ci ñoom ñaar approché ko jaar ci moom pour mën a am autorisation bi nga xam ne, parce que Ousmane Sonko su amee incapacité, responsabilité bi nga xam ne da koy amal boppam da koy ñàkk. Donc dañuy xool ci ayant droit bi ñi ko gën a jege te jabar yi la, ñoom ñooy dogal ci kaw Ousmane Sonko liñ ko war a defal ou pas. Moo tax ñuy approché kenn koo xam ne ñu koy approché. Ñoom ci seen biir programme am na ci benn jabar Ousmane Sonko boo xam ne bëgg nañ jaar ci moom pour mën a am autorisation yooyu pour yóbbu Ousmane Sonko. Wax naa ko fi, sama wax na jëlu muus ma. Waaw, bàyyil jabari Sonko yi kër kër. Man jabari Sonko Sénégal ma leen gënal. Man jabari Ousmane Sonko man xawma leen de, mais intérêt Sénégal ak intérêt projet bi su waree jàll, so projet bi laay teg ci kaw jabari Ousmane Sonko yi. Man xawma, man uma man sequma jabari Ousmane dara, man Sonko laa seqal te Sénégal la ñu boole. Man toppatoowuma ay jabari Ousmane Sonko ki ay loolu vie privée Ousmane Sonko la. Su ma leen tuddee ñoom projet bi moo tax ma tudd leen, mais du ma xam leen wala ma am lu ma bëgg ak lu ma bañ ci ñoom, toppatoowuma loolu. Man intérêt Sénégal su waree jaar ci sama kaw day jaar ci sama kaw, wax ay jabari Ousmane Sonko. Man parlewuma, nekkuma fii di ut jabari Ousmane Sonko yu ma neex ak yu ma naqari. Man sequma ak ñoom loolu. Man Ousmane Sonko laa seqal pour tabax Sénégal. Projet bi maak Ousmane Sonko la. Bu ñu naree jaar ci ay jabari Ousmane Sonko, ay mbokki Ousmane Sonko, ay doomi Ousmane Sonko pour nasaxal projet bi, damay jóg xeex ak ay mbokki Ousmane Sonko, waxantuma la ak ay jabaram. Yéen yéen a nekk ci par la. Man toll na, man weesu naa foofu. Taxaw naan wuy jabari Ousmane Sonko. Xam nga yéen ay làppate ngeen, da ngeen di jaamu Ousmane Sonko, di jaamu ay jabaram ak ay mbokkam. Man jaamuwuma kenn, duma jaamu kenn, man maa moom sama bopp. Ci lucidité laay ànd ak Ousmane Sonko. Projet bi mu yenu laa gëm parce que mooy defar Sénégal, ma ànd ceeg moom. Buñ naree yàq projet bi, yàq Ousmane Sonko, nar ko jaarale ci benn ci ay jabaram, damay dal ci kaw jabar wala ma avertir leen. Pour l'instant néewuma jabar yi dañoo complot ak Macky Sall, waxuma loolu. Dama ne Macky Sall dafa am bëgg-bëgg sabab boo xam ne nas na ko ba noppi, bëgg koo jaarale ci benn jabar, ñaari jabar Ousmane Sonko, kenn koo xam ne fa la bëgg a jaar pour que li mu bëgg ci wàllu li mu bëgg a yóbbu Ousmane Sonko, kooku ànd ceeg moom. Néewuma kooku d'accord na ou d'accord gul, néewuma kooku mi ngi ci biir ou pas, néewuma kooku complice ou pas. Dama ne Macky Sall loolu mooy bëgg-bëggam te ci loolu lay dox. Est-ce que dina sotti ou pas? Maa ngi leen di surveiller, man maa ngi leen topp man. Ousmane Sonko bu génnee Sénégal c'est fini. Ma leen wax ubbi leen seen nopp bu baax ngeen déglu ma. Waxoon naa ko semaine passée, am ñu ma woo de soxna yi xam naa leen, soxna yi lii rek doon sama yoon nekku ci ngeen xam ay jabaru Ousmane Sonko ngeen ñàkk leen xam topp. Man sama yoon nekku ci, man doxuma ci ay par la. Man Ousmane Sonko ànd maag moom ci xam ko ñàkk koo xam ak mu nekk sama xarit ak mu mere ma, ànd maag moom ci ay xam ay jabaram ak ay doomam ak ay mbokkam, je m'en fous tout ça. Man toppatoo ma loolu, man projet bi rek laay sàmm. Oo ma sago ci Ousmane Sonko ndax projet bi mu yenu, toppatoo ma ci samay mbokk, sama mbokk bu ma jegee bu ma jegewul, waxuntuma la ak ay mbokki Ousmane Sonko. Le projet est plus important que nos vies. Le Sénégal est plus important que ay jabaru Ousmane Sonko. Est-ce que c'est clair? Voilà. Ay làppata yoo xam ne c'est des courtisans. Ousmane Sonko jógee ña ngay daw ci ay jabaram ak ay mbokkam, ay jabaram di jege. Pour lan? Pour xam nañ ma, pour doole, pour pouvoir, pour mën a lobby, pour boo léegi Ousmane Sonko fa nga ne xam naa diw di jabar Ousmane Sonko sama xarit la di sœur Ousmane Sonko sama yëg rek. On s'en fout de tout ça. Man je ne suis pas dans ça, man je ne suis pas un courtisan. Man du ma courtisan wu Ousmane Sonko, du ma courtisan wu kenn, courtiser wu ma kenn. Man je suis un acteur. Ousmane Sonko dama ko accompagner, li mu bëgg laa bëgg, gënuma bëgg Sénégal.
Moo jiitu nekk commandant ne moo yenn yenn bi ma topp ci ginnaawam di ko dooleel. Amul papa, amul yaay, amul doom, amul mag, amul jabar, amul kenn. Projet bi ku ko nar a yàq ma dal ci sa kaw. Ku mu neex noonu la, ku mu naqari sama yoon newu ci. Su Macky Sall nar a jaar ci jabar Ousmane Sonko, mbokki Ousmane Sonko, ci yow, ci sama mbokk, ci sa papa, sama yaay, yow ku mu ci nar a jaar pour nga faagaagal Ousmane Sonko, maa ngi ci sa kaw. Yéen ñoom jabar yi maa ngi leen di avertir, néew ma def ngeen de, waaye bis bu li may wax ba accès ci yéen, képp ku ko ubbi buntu boobu, parce que maa ngi leen surveiller, Macky Sall yow dama koy surveiller. Xam nga lii muy nas nii la ma ko xamal moo may xamal ne yéen ñi jege Ousmane Sonko, képp ku compromettre avenir bi Ousmane Sonko ak projet bi, képp ku ci ànd ak Macky Sall di ko nëbb ak lu mu la mënti dig, lu mu la mënti jox ci àdduna ba nga jaay Ousmane Sonko, jaay projet bi, parce que waykat ba daf ko wax, da lay wut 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 mënu laa jot, day xool fii la gën a jege mu jaaree fa pour mën laa jot. Youssou Ndour ko way de, saay-saay bi nee na jéem jéem jotu la, dafay xool fii la gën a jege mu jaaree fa ngir yàqal la. Ba mu koy way boobu ñu bari ci yéen judduwu leen, wayantuwul de, léebantuwul. Youssou Ndour dafa saay-saay léegi rek, mais ay wayam dees daanees na ci jàng lu baree bare. Ku jéem jéem jotu la, dafay xool fii la gën a jege mu jaaree fa ngir yàqal la. Foofu lay waxee. Def nañu dossier médical bu Ousmane Sonko, taxawal ko, dofloo ko ci, def ci lu ne pour mën ko yëkkati yóbbu ko France. Jël nañ dossier boobu, Aïssata Tall Sall, ministre des affaires, ministre de la justice actuelle, jël na dossier bi médical bi, ñu def ci ay faux bulletin, def ci ay sos, ay fen, bind ci lu ne, dofloo Ousmane Sonko, xel mi dafa dem ak yëpp, dafa am problème psychiatrique, wératul. Ñu jël dossier boo xam ne lépp ay tappale la, def ko ci valise diplomatique, jox ko ministre des affaires étrangères bi nga xam ne Ismaïla Madior Fall moo ko jiite. Ismaïla Madior Fall dafa jógee justice dem affaires étrangères. Aïssata Tall Sall bi nekkoon affaires étrangères ñëw justice. Kon Aïssata Tall Sall ak Ismaïla Madior Fall dañoo weccoo poste. Kii dafa dem ci ministère B, kee bàyyi B ñëw bii, ñoom ñaar ñooy weccoo. Ki nekkoon justice moo dem affaires étrangères, ki nekkoon affaires étrangères ñëw justice. Ismaïla Madior Fall ak Aïssata Tall Sall ak Macky Sall ak ñoom Moussa Fall ki seeni faux docteur ñoo monté ab dossier, dugal ko ci valise diplomatique, muy valise secrète yi nga xam ne information yi nga xam ne moom la président di weccoog ak ambassade bi, ñu war a dem ci ambassade yeeg dëkk yi nga xam ne lépp loo xam ne top secret la. Valise diplomatique kenn du ko ubbi. Convention de Vienne, les immunités sur les personnes diplomatiques et consulaires, mais immunité même sur les correspondances diplomatiques. Valise diplomatique kenn du ko ubbi. Boo ko defoon 1000 milliards kenn du ko ubbi. Boo ko defoon bombe kenn du ko ubbi. Loo ko def kenn du ko ubbi. Foofu lañ dugal dossier Ousmane Sonko, def ko ci valise diplomatique bi, mu naaw ci avion ñëw wàcc ambassade du Sénégal bi nekk Paris, ñu recevoir valise diplomatique bi, dossier médical Ousmane Sonko bi ci biir valise diplomatique bi. Man waxantuwuma. Bu ngeen jógul xeex di ngeen dee, Ousmane dina dee, Sénégal dina dee. Ay doome raam lañ ko seqal, maa ko wax. Xaalis boobu ngeen collecté Italie, bu ngeen ko joxul Ngagne Demba Touré ñu jóg xeex, toog leen foofu naan da ngeen di campagne ak Ousmane la ñu yéen xamu leen lu xew. Italie ki, Espagne ki, France ki, Suisse ki, ñu naan dañuy galaa ki, dañuy dagale ay millions. Xamu leen lu xew. Téye leen xaalis boobu fëng, téye leen ko pour seen campagne yéen, te ngeen ko bañ a investir ci xeex bi ñu jóg xeex ak Macky Sall. Téye leen xaalis. Samay wax jàllu muus la man, mi ngi suñu kanam. Dossier médical Ousmane Sonko jóg na, def ko nañ ko ci valise diplomatique, envoyé nañ ko en France. Ambassade bu Sénégal bi nekk Paris jot na valise diplomatique bi, jot na dossier bi ba transmettre ko benn hôpital. Naa leen jox turu hôpital bi pour xamal leen ne man dama leen topp ñoom, dama leen a infiltré. Man dama leen Macky Sall, man dama ko Macky, yow man dama laa infiltré, yow Macky Sall, yaa sa jabar, sa système, sa gouvernement, dama la infiltré. Maa leen gën a bandi fuuf. Dossier médical bi ñëw na, ambassadeur bi recevoir na ko, génne nañ ko, yóbbu nañ ko ci benn hôpital ba soumettre ko ñaari médecin yu nekk ci hôpital boobu. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. France, Paris, Naa leen jox turu hôpital bi, naa leen jox email hôpital bi, ngeen def fa ay email yéen ñëpp, xamal leen ne lii ay tappale la, c'est un dossier politique. Ngeen expliquer leen li fa xew yëpp, ngeen envoyé email ci hôpital boobu yéen Sénégalais yëpp. Naa leen jox email bi ak téléphone bi, ngeen woote ci hôpital bi, ñu yàq dossier bi. Mais dossier bi sax yàqu na ba pare, parce que ñaari médecins yi nga xam ne ñoom la ñu jël teg leen pour bëgg leen a dugal ci dil bi, benn médecin bi dafa lànk ne moom du dugg ci lii, c'est un dossier politique. Benn médecin bi dafa taxaw lànk ne moom du dugg ci lii. Dossier bi bi ñu ko transféré ko ci hôpital bi ba ñu xool ko, benn médecin bi dana moom du ci dugg, parce que dossier bu ñu def ci valise diplomatique mu jaar ci ambassade ñu indi ko, benn médecin bi dafa trouver ne ça c'est louche, mu ne man du ma ci dugg. On ne peut pas prendre le patient parce que le dossier là n'est pas un dossier clair. Dossier bu ñu def ci valise diplomatique mu jaar ci ambassade génn, protocole bi mu laaj yëpp, ñoom dañuy dem renseigner wu. Tubaab yi ay duñu ay làppato, ñu dugg Sénégal tàppe turu Ousmane Sonko, gis situation yi, xam li xew, ñu xam ne lii affaire politique la, te seen hôpital bi mën na ki tëj. C'est un danger parce que hôpital privé la, du mënuñu ko dugal ci hôpital public, parce que dañ ko bëggoon dugal Val-de-Grâce, bëgg ko yóbbu ci hôpital public yi. Te loolu bu amee mooy France ci boppam su boobaa Emmanuel Macron responsabilité mooy engagé wu te du ci mucc. Responsabilité les hôpitaux publics de France daw seen responsabilité, parce que bu ñu ko téyee, c'est l'État français donc mooy jouer ak Macky Sall pour ñu kidnapper Ousmane Sonko. État français nag moom du ci dugg. Moo tax ngeen gis barki démb Macky Sall ci Macron fii. Léegi ñu ne nañ ko évacuer en France, mais bu ci yoonu état nekk, bu ci lenn état nekk, kon nañ ko yóbbu ci benn hôpital privé boo xam ne dañuy fay. Pour état français bu ëllëgee lu mënte xew ñu ne ñun suñu yoon nekku ci. Fekk ñu ngi ci biir de, ñoom ñooy conseiller Macky Sall ne ko buñ ko yóbbu ci établissement public yi, buñ ko yóbbu Val-de-Grâce, buñ ko yóbbu hôpital militaire bi nekk. C'est qui qui m'appelle encore? Oh là là. Hôpital militaire bi nekk Val-de-Grâce Paris, hôpital militaire bi nekk Clamart, hôpital militaire bi nekk Vincennes, yooyu yëpp nga xam ne c'est des hôpitaux militaires, état français moo ko moom. Ñu ne buñ ko fa yóbbu, parce que buñ ko fa yóbbu day flagrant. Tey mel na kon état France mooy liggéey ak Macky Sall ci liquider Ousmane Sonko, te su boobaa day garaaw. Ñu ne nañ ko dugal ci hôpital privé. Hôpital privé bi mi ngi tudd hôpital privé bi dem leen ngeen Google le GHU de Paris. GHU de Paris. GHU de Paris La Salle. Ngeen tàppe ko, ngeen dugg ci hôpital bi. Hôpital bi ñu bëgg a yóbbu Ousmane Sonko, hôpital GHU Paris La Salle. Ngeen dem ngeen Google ko, ngeen tàppe ko fa, ngeen dugg ci hôpital ba, seen téléphone yaa ngi fa ak seen email yeeg yëpp, ngeen visiter hôpital bi nga xam ne foofu lañ yóbbu dossier Ousmane Sonko pour interner ko fa. C'est un centre psychiatrique et neurologique. Un centre psychiatrique et neurologique, foofu lañ ko bëgg a yóbbu. Man duma waxantu. Jox naa leen hôpital bi, su ngeen ko googlee hôpital bi dina génn, information yëpp nga fa. Hôpital bi yëpp c'est un centre psychiatrique et neurologique très sophistiqué.
Hôpital la bu ñu créé tout récemment en France depuis 2019. Trois hôpitaux ñoo dajaloo pour taxawal hôpital bu mag boobu, ubbi ko biir Paris. Foofu lañ bëgg a yóbbu dossier Ousmane Sonko, mi ngi ci hôpital bi. Foofu la ko Macky Sall jaarale par l'ambassade du Sénégal bi nekk Paris, ñu def ko ci valise diplomatique ak ay këyit yu faux pour dofloo Ousmane Sonko, pour dem interner ko foofu comme un fou. Dem leen Google, ngeen Google ko. Foofu laay yem tey parce que timis jot na fii, damay julli ci. Dinaa ci dikkaat, am na yeneen yeneen li ma ci war a dolli, mais ak ñoom step by step, tànk seen tànk sama tànk, du ma joxe lépp, ndànk ndànk rek, kotti kotti, ñolli ñolli, maak ñoom kotti kotti, ñolli ñolli. Yéen jabari Ousmane Sonko yi, moytu leen seen bopp, ñaguwaat leen bu baax. Mbokki Ousmane Sonko yi, ñagu leen te buñ leen wax milliard luñ leen mën a dig ci àdduna, am leen seen dignité. Papito Kara mi dee, mayu ma ko dara te dee na de. Yéen deewagu leen, ndegam moom mi dee laa mayul dara ci daw gi mu daw. Yéen ñu dund moom du ma leen may dara. Amul jabari Ousmane Sonko ki mbokki Ousmane, sama yoon newu ci. Wax day leer, bu kenn nag avertiruma la. Lu ngeen seet ak Macky Sall dinaa ko xam man. Yéen ñi bokk ak Ousmane Sonko, lu ngeen def ak Macky Sall dinaa ko xam man. Akhenaton maa koy wax fii, sama baat ca kaw, sama yet la yore. Projet bi day jàll par force. Sénégal baax ba faw. Képp ku ko bëgg a yàq, dañ la faagaagal. On veille au grain, incha Allahu rabbi. Foofu laa yem ak yéen. Ñi saaga nag, kon di leen di saaga. Ñi Akhenaton di déranger, na leen Akhenaton di déranger. Macky Sall, sa troll yi nga yónnee Akhenaton, sa faux compte bi di ko saaga, nekk ci compte bi kërë kërë, patriote yi di daam di daam, kenn ku nekk di pëyi pëyi. Man duma moromu patriote yi topp Ousmane Sonko, duma seen morom. Avec toute modestie, duma seen morom. Fa may jukkee, la may xam, la may yër, la ma xam, samay réseau, fa may dugg, xajuma ci yéen. Yéen patriote yi topp Ousmane Sonko, dee leen ma déglu. Su leen neexee ngeen jël, su leen neexee ngeen bàyyi, mais bu leen ma xas, bu leen ma saaga, bu leen ma jéem a diaboliser, parce que fi ma taxaw di xool, li may jukkee, li may wax dafa diis yéen. Est-ce que c'est clair? Épingle naa ko, mi ngi ci kaw fële. Bu ngeen xoolee ci kaw live bi, ci kaw turu hôpital baa ngi foofu.